Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, jawala al Misbah Karafa. Bakar, maa ngi lay ziar di la fay, waaw.
Ñu gis la si open press bu Bébé Diène.
Waaw, Bébé Diène champion la, borom baax la, Baye Fall la, ndax ne suñu bis dañuy teewal. Amul lu ñu teewal ko bisam. Di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla may dem si kaw Fourrière.
Am nga yaakaar ci ki muy bëreel?
Bu baax a baax a baax, ñoo ko mun, ñoo ko doole, ñoo gën a féetee xale kay.
Mais ndaanaan la de.
Waaye tous jàpp daan ñibbi la, incha Allah.
Ñu dégg sa combat ne taxaw na.
Non, loolu amul lu ñu si wax.
Ah.
Waaw, amul lu ñu si wax.
Taxaw na wala taxawul?
Non, taxaw na wala amul lu ñu si wax quoi. Waaw, suñ fa.
Waaw, aca jaajëf.
Waaw.
Guddeeg bëccëg gaa bu xamee lam wala mu jàng lam si ñun la ko jànge. Yàlla dogal mu ne écurie Boy Kayre, mais ñun suñu formation la. Da ngay gis buy dem mbapat sax, mbapat yi mu final ak Franc fii ak bi mu final ak Reug Reug, man maa ko yóbbu bi mu. Waaw, sunu boy la, sunu rak la.
Loo koy digal mu ci combat ak Fourrière, loo koy digal?
Waaw, moom mën na bëre ba pare, ñu ngi koy digal mu tey rek jàpp ko daan ko, parce que mën na bëre. Waaw, di ko ñaanal ndam kese. Moom booy bu cool la, bu la gisee cëru grand lay jox. Gaa ñun ñëpp ay morom lañ, mais bu la gisee da lay jox cëru grand. Looloo tax ñun bu amee bés nii, parce que koo si gis rek da ngaa fay naar bi xoromam, parce que bu ñu amee bés nii la siy taxawee. Loolu la quoi.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Jaay fa.
Waaw, Bébé Diène sunu booy la rek, ñoo bokk Medina bi, jiitu ko ci làmb. Buy def lii yëgal ñu ko, dañuy ñëw teew quoi, parce que sunu booy la quoi. Waaw.
Mu jub bés war a bëre Fourrière, xale boo xamante ne maanaam ndaanaan la, kenn du ko présenté si làmb. Naka ngeen jàpp ne Bébé Diène loolu la war a mën a bëree ak Fourrière ngir am ci moom ndam?
Ah, mais ñun daal dañ koy ñaanal ndam, Yàllaa yor ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Moom xale la, amul leen luñ koy moytuloo ci waa ji.
Mais nag
def lim daan def pour am ndam rek, Yàlla may ko ndam.
Mais bu ngeen xamee Fourrière li muy bëre, war ngeen mën a bëree ak moom, mën a entraîner.
Fourrière war te jaaxal Bébé Diène, ñun ñi muy bëree ñun di contact ak ñun, te Fourrière ëpp ñu doole, mënuñu. Kon yaa ma gën a xam, bu arbitre soufflé lépp lu mu ko woo war na cee mën a fekki daan ko quoi.
Kanam la defee lépp. Waaw, ñuy ñaan Yàlla daal, xam nga, incha Allah mu jóge ci li ñëw bëreeg ñu mu war a bëreel. Parce que daa am ñu mu war a bëreel ci làmb.
Di bëre xale bu am pour muy Fourrière.
Waaw.
Combat bi, est-ce que noo koy conseillé mu war a lu mu war a mën a bëre ak Fourrière?
Waaw, moom jox ko cër rek nga koy wax, respecter sa adversaire, respecter sa adversaire, mais li si des yëpp garaawul pour moom. Waaw, Fourrière champion la, xam nañ ko bu baax, bërekat la, ndaanaan la. Mais ñun li ñu liggéey kii daal, incha Allah nañ Yàlla lafal cat, incha Allah Yàlla dinañu may ndam, parce que liggéey nañ lépp lépp lépp, pare na.
Am na ñu jàpp ne maanaam Bébé Diène maanaam bëre mooy avantage am ci combat bi, bëre.
Ah waaw, loolu incha Allah samedi yàggatul, gars yi dinañ gis, parce que écurie Soumbédioune mënoo fa nekk am problème mu xeex. Waaw, loolu dina leer daal samedi.
Parce que ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp.
Instant man amul lu ñu lu yóbbu sama boy conseil ko mu attaqué jën Bébé Diène, xam naa ko pour may daan contact du moromu Fourrière, wallahi. Ëppal na teey, bu mu ëppal, bu mu ëppal na teey, bu teey day daan incha Allah, wóor na Yàlla. Yee xoolal. Nice ah.
Am nga yaakaar ni combat bi dina yàgg?
Non, du yàgg, du yàgg incha Allah. Sa waay li topp ci ginnaawam daa bëri maintenant, xam nga gars yi du ànd ak ragal. Bébé Diène daa am fit te mën a bëre, wallahi. Bu Fourrière tey bu mën na koy conseillé na teey, bu teeyee na ko daan jël bu rëy te du yàgg incha Allah. Yee.
Yaakaar ngeen saison bi di nga ci am combat?
Bu soobee la fa Fallou Ndiaye laa jógee, fa Fallou Ndiaye laa jógee léegi, Fallou Ndiaye fa laa jógee léegi.
Kon signé nga?
Wallahi mu ngi ci man, barke alxuraan.
Mais amagoo adversaire?
Ah kay, ñu ngi teg na ma ñaari adversaire.
Kan ak kan, kan ak kan?
Du ma wax parce que bëgguma wax muy siiw. Ñaar wallahi. Ñaana mu waay saa mi so da nga ok xewal.
Jaajëf.
Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ni ngeen ko gisee, ñu ngi fii nga xamante ni tey moo di Medina. Li ñu fi dajale nag moo di open press bu Bébé Diène. Xaw na guddi, waaye avant dara dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan à travers le monde. Mbër, ziar nañ la.
Waaw, bismillah ma Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, comprendre nga, di ñaanal sama papa, Yàlla fu mu tëdd Yàlla ko Yàlla yërëm, xaree ko àjjana ak bépp mbooloo bu mu fa fekk di jullit.
Damay wax ba
Waaw, di nuyu sama sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacke, bu baax a baax, ñaanal na ma.
Nga jub bés.
Maa nuyu sama papa Abdou Salam ak ñoom Mama sama papa Kayre nag maa koy nuyu.
Waxal bu baax, waaw.
Depuis combat bi taxaw, war na Serigne Touba, chaque jour kër Ndiaro lay jóge, joxuma ko dara, mooy ñëw entraîné ma, teg ma si yoon. Maa koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu bëgg si xolam rek, Yàlla defal ko ci barke Sëñ Fallou.
Waaw, nga jub bés, war a bëre Fourrière bu Grand Yoff. Naka nga waajalee bés bi?
Waaw, sant Yàlla rek, di nuyu waa Medina yëpp. Waaw, ndax ñoom ñoo tax mu tey may dem di bëre ji. Maa leen di nuyu bu baax a baax. Ku si mel ni suñu papa Bamba Fall jàpp na si bu baax, ku si mel ni Messi, waaw, ku si mel ni Seydou Gueye, Sidi Samba. Comprendre nga?
Di nga ñëw ci gërëm bi, mais dañ lay wax ni nga waajalee bés bi, parce que champion ngay bëreel.
Maa ngi waaj ànd ak samay mbokk, ànd ak samay papa yi ma ñu ma war a àndal. Waaw, ku si mel ni sama papa Kayre, ku si mel ni sama papa Abdou Salam, ñoom moom ma naar. Comprendre nga, su ma limee damay jëm, dañ may yónni.
Pour yow, parce que am na ñu gis ne maanaam da nga wàññi poids, pour yow la combat bi lañ la laaj bëre bi?
Non, lépp ak sama papa Kayre la rek, lépp lu ma tegoo rek loolu laay tegoo. Nga xam ne nii moom xam na làmb.
Wàññi poids bi lu ko waral?
Non, xaw ma si dara. Instant xaw ma wàññeeku naa wala wàññeeku ma. Bis bay sàllaa bu ñu simmee ko, da nga xam ne damaa wàññi poids wala dama athlète wala dama.
Xam nga ki nga war a bëreel?
Waaw, xam naa ko. Waaw, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm ba jour combat bi, Yàlla may ma ndam ci barke Sëñ Fallou.
Pour yow moom lan mooy forum? Pour yow lan la mu gën a?
Non, xaw ma luy fooram. Man sama foor laa xam. Yëpp nañ ma daal, lépp lu fay xew man maa ko fay def. Waaw.
Bëre koo xamul li muy bëreel, est-ce que loolu tamit wóor na?
Non, Yàlla baax na. Ñun ay lamb ñoo xamante ne dañoo xam lamb, ñoo ma yar. Waaw.
Bëre ba combat bi am na ñu jàpp ne maanaam yow bëre bi moo la gën a arrangé.
Waaw, lu mu andi rek. Waaw, lu mu andi rek, man daal damay ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla may ndam bu sedd guy ci barke Sëñ Fallou. Di nuyu sama ñoom papa Samba Ndour, ku si mel ni sama papa Diaw Ba, xam ma ku si mel ni Père Girane, Père Gour Ñaan. Waaw, maa leen di nuyu bu baax.
Jërëjëf Bébé Diène, ñu ngi lay nuyu. Démb dañoo dem Grand Yoff. Démb dañu dem Grand Yoff seeti fa Fourrière. Mu ne moom nangul na la chaque champion, mais chaque jour yow foo toll joxoo ko cër li mu moom wala li mu mane, nanguloo ko ko. Mais bu suur baa dina xam ne champion day nangul moroomu champion champion.
Vincent, jox naa ko cër nag, jox naa ko cër ba jouru làmb ja ma joxaat ko cër, Yàlla may ma ndam. Yaa loolu laa am lu may wax, waaw.
Côté mobilisation.
Waaw, gis nga lu mu fi fekk lépp rek, maay sant Yàlla bu baax. Waaw, di nuyu sama yaay bu baax, di nuyu ñu may àndal ñoom ñëpp, ku si mel ni ñoom tubaab, ñoom laay booy dañuy sonn si man, ku si mel ni ñoom Koutia, ñoom Youssou, ñoom Lamine, moom ñoom Momo Naar, maa leen di nuyu, ku si mel ni waaw.
Ayca, ñu ñëw ci côté ñu.
Bébé Diène, maa ngi lay ziar. Ngay daje xale bu ës comme li ma la waxoon, loolu laa lay waxal. Nee na nga soo ko mayee sa temps rek nga taxaw mu géem na si ay minutes. Lan ngay wax ci loolu?
Nee na boo ko mayee ay temps.
Boo ko mayee une minute, mu géem la ci ay minutes. Lan ngay wax? Na nee na ndiis bi ndiis la, boo ci tegee jaasi dal sa loxo.
Waaw, man moom nee na su ma ko taxawee, xaw ma lan lu mu wax.
Ndisam la.
Ndis mi ndisam la. Man dama koy coppati rek, andi ko waa maintenant yox la jëli ko def sa poos. Waaw, rang muy gaaw rek, yàgg naa ko wax. Di nuyu nag, comprendre nga loolu. Waaw, may la ma.
Am lu.
Di nuyu sama mbokk Pël Fuuta yi, ndax man Pël Fuuta laa. Yo hiwrade on kala ko Pullo Fuuta woni yo ar wallito ɗon lan e ɗon andi ko ɓiɗɗo mo woni jippirɗo ɗo. Waaw, toro ɗon lan fof on duwa.
Côté fair play bi am na lu côté fair play bi am na lu xewoon est fene fa sa arène nationale récemment. Est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, maintenant duñu yàq làmb, musuñu yàq làmb. Waaw, ku si mel ni xam nga sa papa Kayre ak gars yi, bu ñu leen gisee rek, booy dañoo am yar. Man ay booy am yar laa am, te jour lamb ja dinañ ko xam. Soxlaw ma ko sotti dara, du ma ko sotti dara. Jour lamb ji daa xam la laa am, na ñëw taxaw rek, arbitre soufflé, mu def statut mu fii ko ma dem.
Wooteel.
Waaw, maa ngi nuyu nag sama mbokku mbër yi teew fii yëpp. Waaw, ku si mel ni sama turandoo Diène Kaïré, maa koy nuyu bu baax, jàpp na si combat bu baax. Mbay guy gi, xam nga ñoom wulli de, ñoom duubu bote Ada Fass, sama grand bas nag, xam nga maa koy sant bu baax, sama grand bas, waaw.
Xeex lay jeexee wala ci bëre? Ndax gis nañu sa adversaire, ñu bari dañ ne pourquoi Fourrière, looy tontu ci loolu?
Nee na ko baaba ci xeex lay jeexee wala bëre sax.
Waaw, lu mu laaj rek, man lu ma laaj rek, man sama papa Kayre dox na ma lépp. Waaw, lu mu laaj rek dinaa ko si fekk si.
Waaw.
Xeex moo la ko dàq.
Waaw, sëñ Fallou rek, yàlla baax na. Waaw, sëñ Fallou rek. Maa ngi nuyu waa Tivaouane Peulh bu baax, di nuyu sama nijaay, di nuyu sama maam, di ko ñaanal yàlla gudd fan. Waaw, di nuyu ñi may àndal ñëpp, waa Medina, ñoom ñëpp maa lay nuyu. Rebeuss, Gueule Tapée, Fann, Grand Dakar, Fass, lépp maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñoom Modou Mamour. Waaw, kooku moom sama papa la. Waaw, kooku daf ma jàppale bu may nekk xale ba léegi, ñi xam nañ lépp. Waaw, di nuyu ñoom Boy Refane, Boy Refane day taal otoom, comprendre nga, di ma yóbbu di nuyu ñoom Boursine. Waaw, maa leen di nuyu waa écurie Soumbédioune, ñoom Forza, surtout maa Kewel. Waaw, maa leen di nuyu Moussa Faye, Vince, comprendre nga. Père Kassé nag, docteur Kassé bu Serigne Saliou, maa koy sant yàlla bu baax. Waaw, Modou Baye Fall, maa koy sant yàlla bu baax. Bas, waaw, Saliou Souder, waaw, Baba Diaw, maa koy sant yàlla bu baax. Lamine Gassama ak waa écurie Soumbédioune yëpp, ñoom Kouthia, ku si mel ni sama papa Gora Ndoye, maa koy nuyu bu baax. Waa Espagne, ñoom Buuna, maa leen di nuyu bu baax. Ñoom Badara. Waaw, frère, lu ma koy wax amut lu dul na ñëw teg ndiis bi rek, ma coppati ko yóbbu ko. Waaw, di nuyu waa kër Oumar Anne bu baax, sama papa Oumar Anne. Waaw, ndax seen gàlle laay nekk ci kaw, ñoom wali aan, ñoom ñëpp maa leen di nuyu.
Nee na Fourrière du mën a ñàkk, da lay Fourrière de.
Ah waaw, maa ngi jaale nag waa kër Bilal Fall, ndax man fa laa juddoo, fa laa yaroo. Waaw, Abdourahmane Fall, benn turandoom saa sama ami dan Fall, maa koy ñaanal yàlla, yàlla ci laala Fall, yàlla ko yàlla yërëm, xare àjjana, fu mu dem dàqal ko fu mu jógee. Di nuyu waa Mbote, di waa Mbote bu baax, Mame Mbaye Kilim, maa koy nuyu bu baax, di nuyu waa Mbote. Waa Mbote maa leen di nuyu, ñëpp la Mbote, ñoom Laay Cheikh Babou, xam nga ñoom Pape Gueye, waaw, la gars yi ñoom bu baax, waaw, ñoom ñëpp. Xaadim, sama papa Xaadim Balla Gaye, maa koy nuyu bu baax, ku si mel ni ñoom Sall Matar Fariñ, ñoom Laay, xam nga maa ngi nuyu ñëpp.
Mame Ngor Samb.
Lastaneer nga fi daan.
Ak Tyson Guinguinéo.
Ay pa yaa ngi soog a.
Nee na rafal
Yàlla naa ko daan, moom mi xale. Kon kay pa, waaw, déglu ma, kon kay pa laa daan le 14, moom mooy xale. Yàlla naa ko daan ma premier si xale. Waaw, sëñ Fallou, man maa ngi topp yàlla rek. Lu ma yàlla may loolu laa, man dama gëm sama bopp. Lu ma yàlla sédd rek moom laa jël. Waaw, maa ngi nuyu sama sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacké bu baax, sama papa Samba Ndour, maa koy nuyu baax, Fa Bambara, ñoom Amath, xam nga sama joueur yi ñoom ñëpp, Mam Ngor Samb, maa ngi nuyu ñëpp, sama papa Samba Ndour, ñoom Bois sama.